Bismillahi rahmani rahim. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala dini kulli wa kafa billahi shahida. Amma baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñoo ngi nuyu mbokk jullit yëpp, di leen ñaanal Yàlla subhanahu wa taala. Koor gi nin tàmbalee bismillahi rahmani rahim, Yàlla subhanahu wa taala dimbali ñu, may ñu kattan ban yégale ko alhamdulillahi rabbil alamin. Sa Yàlla subhanahu wa taala nangul ñu, nangul mboolemu jullit. Su ko defee rek di jox ngant imam Alpha, dafa am ngant, mu ne rek ma taxawee tey mbir bi. Su ko defee rek di ñaan Yàlla lépp lu nu jaamu Yàlla, Yàlla nangul ñu ko. Di fàttali rek mbokk jullit yi, parce que duñ deñ di fàttali, parce que Yàlla subhanahu wa taala moo ne ñuy fàttali, parce que fàttali day jëriñ. Su ko defee rek ñu xam ne ñoo ngi waaju dugg si fukki fan yi nga xamante ne si laa nekkoon sànq doon bayaan si jumaa ji, sànq si jumaa ji. Mu doon fukki fan yi nga xamante ne fukki fan yooyu si la Laylatul Qadri nekk, si la Yàlla subhanahu wa taala wàccewee Alquran. Fukki fan yooyu su masaana jot, yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daana gën a takk tubayam, gën a góorgóorlu, di yokk jaamam, di gën a farlu si la nga xamante ne mooy fukki fan yi mujj, parce que foofu la mbir yëpp nekk. Su ko defee rek moom yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam si xadiisu Abi Hurayra radiyallahu taala anhu, mu ne kaana nabiyu sallallahu alayhi wa sallam yuraaqibu fi qiyaami ramadan min gayri an ya'muruhum fihi bi azimatin. Man qaama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambi. Moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne nekkoon na yuraaxibu, doon xemmemloo ñan mooy pour ñuy taxawee guddi léeg, pour ñuy taxawee guddi di dawal ay nawaafil, mooy comme ni nga koy defee nii après geewe la dawal ay rakka, mooy lan di def ay nawaafil. Yoon sallallahu alayhi wa sallam daana xemmem loolu saxaaba yi, min gayri an ya'muruhum bihi fiihi, lu dul nag yoon sallallahu alayhi wa sallam daaw leen xemmem loo ñi taxaw di dawal ay nawaafil lu dul la nga xamante ne mooy weeru koor bi azima nag si dogu nag, waaye nag daaw ko dogu nag comme farata, di leen soññ si loolu mu doon farata, déedéet. Waaye nag li mu doon soññ mooy lan? Pour ñuy góor góor di taxawal guddi yu guddi weeru koor yi di ko nawaafil, di def ay naafila, rawatina nag fukki fan yu mujj yi. Moom yonent si Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, parce que moom si moom naafile farata la si moom, moom yonent sallallahu alayhi wa sallam, waaye ku dul moom sunna la, parce que Yàlla subhanahu wa taala moo ko wax si Alquranul karim: yaa ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattilil qur'ana tartila. Moo tax moom farata la si moom, moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye keneen ku dul moom rek sunna la. Waaw, waaye nag sunna bu am solo la nag. Moo tax mu daan wax ne man qaama ramadaana, man qaama ramadaana imaanan waxtisaaban, mu ne képp koo xamante ne taxaw na weeru koor, mooy guddi weeru koor, di ko def ay nawaafil, di def ay naafila, mu ne kooku de waxtisaab, mu def ko imaanan waxtisaaban, mu def ko ngir gëm Yàlla ak sàkku si yiw, mu ne su boobaa xufira lahu maa taqaddama min zambi, mu ne su boobaa Yàlla subhaanahu wa taala dina la jéggal say baakaar yi jiitu yépp, Yàlla la koy jéggal. Waaw, parce que am na Ibnu Munzir rek mu ne li Yàlla di jégal mooy baakaar yu ndaw yi faqat, waaye nag ñi ëpp si borom xam-xam yi nee na baakaar yu mag yi ak yu ndaw yëpp la Yàlla subhaanahu wa taala di jégal képp koo xam ne taxaw na guddi Laylatul Qadr, guddi di dawal ay nawaafil. Mu ne fa tufiya fiihi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, waaye nag bi yoon sallallahu alayhi wa sallam génnee àdduna, mu ne wal amru ala zalika summa kaana amrun ala zalika fi xilaafati Abi Bakrin wa sadran min xilaafatin Umar. Mu ne loolu de digal boobu doon wëy ñu koy jëfee ñoom saxaaba yi ba si xilaafa ka nga xamante ne mooy Abu Bakrin, Ba si xilaafa ka nga xamante ne mooy li gën a feeñ si xilaafa ka nga xamante ne mooy Omar Ibnu Xataab. Omar Ibnu Xataab nag si moom leen gisee mu jël benn saxaaba jiital ko, mbooloo topp si ginnaawam, muy daw ñiy dawal ay nawaafil, mooy comme ni nga ko gisee nii, imam jiitu am ay mbooloo nekk si ginnaaw di topp si ginnaaw imam. Waaye lu dul woon si moom masul woon am. Masul woon am si lan mooy daawuloon am fukki fan yépp ñu taxawee ko di ko julli comme ni nga def tarawih yi ne gis nii. Waaye loolu si ginnaaw yonent sallallahu alayhi wasallam la amee nag, parce que yonent sallallahu alayhi wasallam moom def na ko ay jour mu arrêté ko. Waaye nag bi Omar Ibnu Xattaab ñëwee nag si la dekkil loolu, waaye nag mu def ko fukki fan yu mujj yëpp. Moo tax soo demee si xadiisu Aïcha radiyallahu anha, mu ne qaalat xaraja rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne yonent sallallahu alayhi wasallam dafa génn laylatan fil jawfil layli, mu génn si guddi, waaye nag si diggu guddi yonent sallallahu alayhi wasallam daal di génn, fa salla fil masjid wa salla rijaluhum fi salaatihi. Yonent sallallahu alayhi wasallam daal di génn julli, am mbooloo bu nekk si ginnaawam daal di julli si moom, toppa ko moom di julli ndax moom yonent sallallahu alayhi wasallam. Waaye nag fa asbaha naasu fa taxaddasu, biñ xëyee nag saxaaba yi dem di nettali loolu nag, li nga xamante ne moom la yonent sallallahu alayhi wasallam def ak ñoom, ñu dem di ko nettali. Bi loolu amee nag fajtama aktharu minhum fa salla maahum, si loolu rek si ñaareelu guddi bi mbooloo bu ëpp mbooloo bi ñëwoon ñëwaat, biñ jullee gee ba pare ñu ñëwaat si ginnaaw yonent sallallahu alayhi wasallam, yonent sallallahu alayhi wasallam daal di julli, ñu topp si ginnaawam julli moom yonent sallallahu alayhi wasallam. Waaye nag biñ xëyee nag fa asbaha naasu fa taxaddasu, biñ xëyee nag mbooloo bi dem nettaliwaat loolu mbir boobu. Waaye nag si beneen fan bi, si ñetteelu fan bi, fa aksaru ahlul masjidi minal laylatil salisa, mu ne si noonu rek si ñetteelu guddi bi rek mbooloo bi gën a fees, ñëw fees dell si jàkku yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag fa xaraja Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam fa salla fa sallaw bi silaati, bi yonent sallallahu alayhi wa sallam génnee julli, mbooloo bi topp si ginnaawam julli. Waaye nag ñeenteelu fan bi nag falamma kaanati laylatu rabia, mu ne ajaza masjidan al ahli xatta xaraja li salaati subhi falamma qada al fajru aqbala ala nnaasi. Mu ne si loolu rek ñeenteelu fan bi yoon sallallahu alayhi wasallam toog génnul. Ñeenteelu fan bi yoon sallallahu alayhi wasallam toog génnul. Waaye nag bi mu demee ba julli fajar, mu julli fajar ba pare yoon sallallahu alayhi wasallam daal di ëlbatiku jàkkaarloo saxaaba yi nag. Bi loolu amee rek mu ne ama baad, yoon sallallahu alayhi wasallam ne saxaaba yi fa innahu lam yaxfa alayya makaanuhu, mu ne dama tiitoon si seen mbir, yéen saxaaba yi, dama tiitoon si seen mbir. Parce que lu tax? Mu ne walakinni xasitu an tufradu alaykum, dama ragaloon ñu farataal la nga xamante ne mooy naafile bi si yéen, su ko farataalee si yéen rek, mu ne fa tajizu anha, nañ daal di lott pour jëfe loolu. Moo tax man génn ma man yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye soo demee si xadiisu Abdurrahman Ibnu Abdul Qaari radiyallahu taala anhu, mu ne qaala, mu ne xarajtu ma al Umaru Ibnu Xataab radiyallahu anhu leylatan fi Ramadan, mu ne dafa génn ànd ak kanamante ne mooy Omar Ibnu Xataab. Waaye bu mu génnee nag mu ne ñu génn leylatan fi Ramadan ilal masjid, jëm si jàkka ji. Waaye bi loolu amee nag mu ne fi isan naas awsa, mu gis nit ñi nekk ay kuréel, waaye nag mutafarriq, kuréel yoo xamante ne mutafarriquuna, ñu daal di wute, ñii taxaw fii julli, ñii taxaw fii julli. Waaye nag doonuñu woon benn mbooloo jiital benn imam, déedéet, kii dee taxaw fii julli, kii taxaw fii julli, kii taxaw fii julli. Bi loolu amee nag mu ne yusalla rajulun li nafsihi wa salli rajulun fa yusalla bi salaatin ru'd. Amu ñoo xamante ne salaatu ru'd mooy lan? Mooy mbooloo boo xamante ne day jël benn imam jiital ko, imam boobu am ñetti personne wala fukki personne, ñetti ba fukk, loolu mooy ar ru'd. Ñetti personne ba fukki personne nekk ci kenn ci ginnaaw benn imam, waaye ñeneen nag ku nekk rek taxaw di julli julli boppam. Mu ne bi loolu amee, Omar bi mu gisee loolu rek mu ne inni ara law jamaatu haulaai ala qaarin wahidin la kaana amsal. Mu ne li ma gis nii de suñ ko boole woon def ko benn, jiital benn imam mu jiite, mu ne loolu su boobaa mooy gën. Bi loolu amee rek mu ne summa azama fa jamaahum ala Ubay Ibnu Kaab. Si loolu rek si la Seydina Omar mu ne si la dogu nag mu daal di dajale ka nga xamante ne mooy mbooloo bi, mu jël ki nga xamante ne mooy imam, mooy Ibnu Ubay Ibnu Kaab. Bu mu jëlee Ubay Ibnu Kaab nag mu daal di koy jiital nag.
Pour mu jiite mbooloo bi. Mu ne summa xarajtu maahu leylatan uxra, mu daldi ñëw beneen guddi si ëllëg si rek, mu gis mbooloo bi topp si ginnaaw ka nga xamante ne mooy Ubay ibnu Kab, wa naasu yusallu bi salaati qaari'in ala Umar. Waaye rek ñu daal di julli si ginnaaw ka nga xamante ne mooy Ubay ibnu Kab. Bi loolu amee rek si la taxaw ne bi mu gisee mbir bi rafet, mu taxaw ne ni'matul bidaati, ni'matul bidaatu haadihi. Mu ne ala, mu ne bidaa bi de moo rafet, parce que loolu amuloon si jamono yéen sallallahu alayhi wasallam. Waaye nag si ginnaaw yéen sallallahu alayhi wasallam la ko sos moom Omar. Moo tax bi mu waxee rek mu ne bidaa bi ak rafet. Moo tax si loolu rek si la ñuy xamee lépp loo xamante ne jullit yi nangu nañ ko, ñu dëppoo ne lii dafa rafet rek, loolu rafet na sa Yàlla. Waaye lépp lu jullit yi dëppoo ne lii dafa ñaaw rek, loolu jàppal ñu jàpp ne loolu dafa ñaaw sa Yàlla. Moo tax xadiisu Salmata ibnu Abdirahman radiyallahu anhu, mu ne annahu salla, mu ne saala Aïcha, mu ne dafa laaj ka nga xamante ne mooy soxna yonent sallallahu alayhi wasallam, mooy Aïcha. Bi mu ko laajee mu ne kayfa kaana salaatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko naka la yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doon jullee, mooy lan, ñaata rakka la doon julli bu doon taxaw di def ay nawaafil. Mu ne fii Ramadan, mu ne fa qaalat, mu ne maa kaana yuzidu fi Ramadan wala fi gayrihi ala ihda asara rakaatan. Mu ne yonent sallallahu alayhi wa sallam daawul yokko si li mu daan julli si rakka, mu doon koor wala ñàkk doon koor, li mu daan julli la doon julli rek. Mooy lan? Mu ne ihda asara rakaatan, mooy fukki rakka ak benn la daan julli moom yéen sallallahu alayhi wa sallam, mii koor ñàkk koor yëpp. Mu ne yu sallu arbaan, day julli ñeenti rakka. Fa salla, mu ne su jullee ñeenti rakka day julli ñaar rakka sëlmal, julli ñaar rakka sëlmal. Mu ne nag fala tasal an xusnihinna wa tuulihinna, mu ne bul laaj rafetu rakka bi ak guddaayu rakka bi. Rakka bi day rafet lool, lépp da koy jox ak moom yéen sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag jàng bi tamit day gudda lool bu daan julli nawaafil moom yéen sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne yu sal summa yusalli arba'an fala tasal an husnihinna wa tuulihinna. Mu ne mu su paree nag mu daal di julliwaat yeneen ñeenti rakka. Su jullee yeneen ñeenti rakka yi, mu ne bul laaj rafetaayu rakka bi ak guddaayu rakka bi. Mu ne si loolu rek summa yu salla salaasan fa qultu, mu su paree mu daal di julliwaat ñetti rakka, 4 plus 4 8, 8 plus 3 mu jël 11. Mu ne su boobaa rek si lay julli la nga xamante ne ñetti rakka. Su paree mu ne yaa rasulallahi, soxna Aysa ñëw si yoon sallallahu alayhi wasallam de ne ko atanaamu qabla an tuwattir, mu ne ko yoon sallallahu alayhi wasallam ndax da ngay nelaw laataa ngay witar? Waaw, mu ne ko ndax da ngay nelaw laataa ngay witar? Yoon sallallahu alayhi wasallam xamul ay comme ñun ni ñuy nelawee nii, soo nelawee doo yëg dara. Moom yoon sallallahu alayhi wasallam melul noonu de. Moo ne bi ñëwee ne ko ndax da ngay witar, da ngay nelaw laataa ngay witar? Yoon sallallahu alayhi wasallam qaala, mu ne ko yaa Aysa, inna aynayya tanaamaani wala yanaamul xalbi. Mu ne sama bët rek kay gëmm, waaye sama xol du nelaw de. Man yoon sallallahu alayhi wasallam, yoon sallallahu alayhi wasallam bokkul ak ñun de, comme ñun suñ nelawee du yëkkati dara, déedéet, moom melul noonu. Moo de bi mu ko laajee mu nekk man sama bët rek kay gëmm, waaye sama xol du nelaw de, man yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax xam naa si xadis bi dañuy jeexale incha allah, mooy an Yazid ibnu Ruman, mu ne radiyallahu anhu, mu ne kaana naasu yaqumu fi zamanil Umar ibnu Xataab fi Ramadan bi salaasi wa isrina rakaa. Mu ne yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne daana taxaw, nit ñi daanañ taxaw ci jamono yi nga xamante ne mooy Omar ibnu Xataab doon julli 23 rakka raka si jamono yi nga xamante ne mooy Omar ibnu Xataab. Sa yonent sallallahu alayhi wa sallam fukki rakka benn daan julli, waaye nag jamono yi Omar ibnu Xataab daan nañ julli fukki rakka, 23 rakka. Waaw, su ko defee rek ñu bàyyi xel tamit laylatul qadri mooy guddi dogal gi. Guddi dogal googu moom la mbir yëpp di xew nag. Inna anzalnahu fi laylatul qadri wa ma adraka ma laylatul qadri, laylatul qadri xayru min alfi shahri tanazzalu malaikatu wa ruuxu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin. Min kulli amrin boobu mbir yëpp si lay xewee guddi dogal boobu. Ki nga xamante ne dafa naroon faatu guddi googu wala mois yooyu dafa naroon faatu, su ñaanee Yàlla, Yàlla mën na effacer loolu, yokkalaat ko ay fan fan. Ki nga xamante ne dafa naroon ñàkk, yan si Yàlla ne kii de du am si giiru dundam. Xam nga ni ki balaa ngay juddu rek sa li nga war a am yëpp Yàlla bind na ko sa biiru bi nekkee sa biiru yaay, si la ñuy bindee lépp li nga war a am. Waaye nag guddi dogal gi su ñëwee, soo ñaanee Yàlla, Yàlla mu ne kii de du am, Kii ñàkk lay doon, waaye guddi googu na ñaan Yàlla, Yàlla effacé loolu, def la doon koo xamante ne kii am alal lay doon. Am ñoom du am doom, Yàlla mu ne diwle du am doom, waaye guddi googu na ñaan Yàlla, Yàlla may la doom. Waaw, fu guddi googu am na feebar boo xam ne feebar boobu yaakaar ne feebar du mas a wér, waaye guddi googu mu ñaan Yàlla, Yàlla subhaanahu wa taala defal ko jàmm ba loolu am. Kon guddi dogal gi la. Kon képp koo xamante ne man na di ñaan rek, waaye li gën rek na taxawee guddi yëpp, 10 guddi yëpp na man dajeex guddi leetul xadri. Waaye nag si guddi yu tool yi la nga ko jàpp nag, si guddi yu tool yi 21, 23, 25, 27, 29. Waaye nag soo mënee taxaw guddi yooyu yëpp taxawee ko nag 10 guddi yëpp. Ñii ooroon yaakaar naa lundi bi tey la seen, tey la yaakaar naa mooy seen 20e jour, tey la ñuy taxawee lii. Ñii ooroon mardi nag ñoom suba incha allah mooy seen 20e jour su ma juumul. 19 ah, tey mooy 18. Kon samedi, dimanche mooy suñu 20e jour, kon mooy 20 dimanche. Waaw, kon dimanche si guddi nag ku man jël tàmbali dimanche à partir de minuit, loo soo mënee ñaar rakka sa dem tëddi baax na. Soo jullee ba pare ñaar rakka minuit ba lii jeex, loo man si ñaan na ñaan rek, incha allah mën na tombeex guddi leetul xadir. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.